Ndir bàjj xalaa xalaa doo fi jaar. Ah mbokk yi, yàgg ngeen a dégg loolu. Kii kan la? Ñu ne Boy Niang 2. Mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet. Ñu ne ko fooy jaar? Mu ne ci kaw Balla Gaye 2. Ñu ne ko ah Boy Niang, ndax xam nga li ngay wax? Ma seen ne ko Boy Niang, Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de, foo daanu ko de, tactique koy daan, doole koy daan, xelo koy daan. Balla Gaye 2 ne teg ne ko Boy Niang bul ma laal. Boy Niang ne ko dama lay laal, laa lay wax nii.
Dama lay laal. Dama lay laal.
Ma ne ah mbokk yi, le derby de la banlieue, Pikine Guédiawaye. Kokan la? Ñu ne doomi Double Less. Kokan la? Ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau. Kokan la? Ñu ne Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo nar a daje ak doomi dogol ji de le 1er janvier. Balla Gaye 2, Boy Niang 2, à dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale. Drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston Production ne dañ ci rendre hommage feu Thione Ballago Seck. Lamb ji nag daa am ku ko maye. Kookan la? Ñu ne sponsor bu mag bi. Kookan la? Ñu ne borom pari yu mag yi. Kookan la? Mu ne 1xBet. Ma ne ko 1xBet fa ñuy parier? Mu ne www.1xbet.sn. 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision. Ah loolu moom ITV lay doon. La diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma xale. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma ndaanaan bi. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma bulldozer bi. Cey Balla Gaye 2, gaynde gaa ngi nii, ku yebu bàyyi ko xel. Kookan la? Boy Niang 2. Xale baa ngi noonu. Boy Niang 2 dooley bëree. Boy Niang 2 technique ay bëree. Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine, Pikine Guédiawaye. Seen bés kañ la? Le 1er janvier. Lépp ci dal, lépp ci jàmm. Sénégal bi la ñuy xaar.
Dama lay laal.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production. Mbokk yi, tey ñu déplacé wu ñëw fii Kër Massar seet si la grand champion. Ñi naa koy Kalmu Ndour, ñi naa koy grand Mbagnick, ñi naa koy fils de Biram, ñi naa koy dof bi. Dof bi nag maa ko tudde, mais fi mu ne nii moom law na. Ñu koy siyaar bu baax a baax, di ko félicité ci victoire bi mu jógee. Waaye yaakaar naa booba léegi amuñu chance toog ak moom waxtaan ak moom. Waaye nag dinañ waxtaan ci làmb, dinañ wax ci ay potentiel adversaire am, waaye aussi tamit dinañ waxtaan ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang. En tant que bërekat nan la ko gisee? Moom nag école de lutte Boy Niang la nekk, mais dinañ ko laaj en tant que bërekat nan la gisee ñaari mbëri, parce que Boy Niang mi ngi dëgmal dimanche digganteem ak waa Géejawaay, te moom waa Géejawaay la mujj bëreel. Mooy 30 octobre bee ñu génn ci digganteem ak Caat bu Waalo, ñu bëre combat xale, combat der, combat garmi, ba Yàlla may ko ndam si kaw Caat bu Waalo. Ñu koy encouragé di félicité ki nga xam mooy Grand Mbagnick. Mbokk di nuyu waa réew mi ak waa bitim réew, waa diaspora bi yëpp. Abdou Tall waxarañ loo, ñu ngi koy siyaar bu baax ak ñi abonné ci Gaston Production yëpp. Ñoom Serigne Ndour, Mbaye Tol Do Tumaane, ñu ngi leen di siyaar. Abo Sarr, Cheikh Naasi, ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne leen continuer leen abonné yi, incha allah ñu ànd ak yéen liggéey bi. Yaakaar naa ne le premier janvier romb nañ ko ba pare sax la ñuy wax. Bu ñu fa jógee nag le 8 janvier lan dëgmal, Fallou Ndiaye moo tëgg. Waaye boo jógee ci Fallou Ndiaye da ngay ñëw le 14 janvier ci diggante Marley ak Sokh. Waaye boo jàllee loolu 15 janvier Pape Abdou Fall, Ada Fass ak Zarko. Boo jógee ci loolu nag yaakaar naa ne da ngay ñëw, bu ma juumul le 20, le 21, le 21 incha allahu janvier tamit lamb am na. Waaye le 22 janvier incha allah bu leen fàtte diggante Liss Ndiago ak Ardo. Dañuy nuyu loolu Jax Production la, dañuy nuyu mbër bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi ñu dugg si waxtaan wi. Maa ngi siyaar bu baax a baax di la bëgg.
Waaw Modou Anta, maa lay nuyu, di nuyu waa Gaston Production, di nuyu mbokku internet yi yëpp, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidi Xeer Bishop bu naan na doomu Cheikh Talibouya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh xalif général des Xaadir, maa ngi koy nuyu bu baax, di sàkku si moom ñaan, di nuyu mbokku jullit yëpp, tarika yi nekk Sénégal yëpp, maa leen nuyu bu baax. Waa di nuyu nag suñu waa dëkk, waa Mar Fafako, Mar Lodj, Mar Sulu, xam nga bàyyi ma kenn, di nuyu sama papa, di ko ñaanal wér ak gudd fan, di ñaanal sama yaay, yàlla na ko Yàlla xare aljana yëpp firdawsi ak mboolem jullit ci mu fa fekk si ak ñu dul jullit tamit, Yàlla xare leen aljana waaw.
Macha allah mbokk yi am na solo. Ñu ngi nuyu groupe WhatsApp yi nga xamante bi nii bokk nañ si yëpp, ku ci mel ni groupe Gaston Production bi, macha allah ñoom Elas bu Jéen, léegi sax Elas bu Gaston Production la. Ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko bége, di bége ñoom Sadia bu Balla Gaye numéro 2. Xam naa ne fi mu ne nii moom mi ngi ci affaire yi. Laay Mbay, Laay Mbay bu Boy Niang numéro 2 moom tamit yaakaar naa ne Aliou borom Ramdan Couture sama waa ji fi mu ne nii lekkatul naanatul, guddeeg bëccëg mi ngi woote. Fi mu ne nii moom Yaakaar naa ne 1er janvier rek la dëgmal moom Aliou borom Ramdan Couture moo njaay directeur suma xarit bi, maa ngi koy siyaar bu baax. Mbër, yaakaar naa jógee nga ci combat am ci victoire, waaye bala ñoo ñëw ci jaar-jaar yi nga am ak say potentiel adversaire, dañu dëgmal tàkkusaan bu rëy muy dimanche, moom la amateur yëpp di waxtaane ci diggante Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye. Nan nga gisee boobu combat?
Waaw, combat bu neex la, muy combat bu ñu bëggal suñu bopp, fonk ko. Waa diggante Boy Niang ak Balla Gaye. Waaw, Boy Niang nekk sama xarit, nekk sama tête de file, nekk sama jumeau, nekk sama lépp, sama frère aussi. Xam nga, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax xam naa ne fonk na ko te équipe bi yëpp fonk nañ combat bi. Te moom tamit jël na engagement yu mot si combat bi. Xaar ñu wax ko lii, xaar ñu wax ko laa, da koo jëlal boppam avec sa propre responsabilité. Ñun tamit ñu fekk ko si, xam nga, di ko ñaanal, di ko encourager tamit, Yàlla gën koo dooleel ba dimanche Yàlla may ko ndam bu sedd guy, incha Allah, waaw.
Génn goo dóor ci combat yi baay ba génn goo guddi ñu jox la ay millions.
Kan ma ni non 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 non, man joobewu ma noonu.
Motu la jaar Géejawaay de.
Non.
Géejawaay de boo fa jaaree guddi moom ñu jàpp la.
Non, ñaa sama waay la, man yooyu joxuma si yooyu. Fii instant yi heure bu ñu ne la ñuy dox. Nelawatuñu ba doyal, ba yeew, ba kii sax ba yendoo. Waaw, lépp si combat bi. Sa waay nag xam ne daal combat bi am na combat, te booy bi daal lu mu wax si signature bi rek na Balla xam ne am na combat bu baax, yëpp na client bu dul bu mu amul fu mu koy yëkkalee.
Yéen nag?
Waaw, ñun non, ñun taamu nañu bés yu mag yi. Boy Niang si bés yu mag la jógee, te xoolal dara jommalul nit ñi fii. Bëri nag Tapha Tine, Tapha Tine mënulu ko dara. Mu bëreeg Lac de Guiers, Lac mënulu ko dara.
Mais ko daan?
Non, kan?
Yéen lan daan?
Non.
Yéen lan daan
kat? Par avertissement la rek, par avertissement. Mais Non, déggoo li ma la xanaa ay ponkal Tapha Tine ponkal mu toll ne te mënul daan Boy Niang.
jël jël la.
Ay affaire dégg naa si benn émission mu naan Boy Niang da doon daw ay affaire. Affaire yi nañ respectante, ñoom ñaar bëre nañu, xam nga ñoom ay kii lañu quoi, léegi ñoom ay royukaay lañu. Comprendre moom waratul comme combat bi jeex na, waratul toog sax di xarab Boy Niang. Comprendre, maa ngi koy seetaan démb xaw ma tey, waratul toog si benn télé di xarab Boy Niang. Ñun ñëpp a far. Combat bi bu jeexee rek dañoo war a nekk ay frère, wallahi azim, parce que ñun si ñoom la ñuy xool. Tey boo da bu jógee si Boy Niang wax ko lu ñaaw, tey Boy Niang génn si moom wax ko lu ñaaw, kon léegi day gën a ñaaw. Parce que combat bu mu taxawee fii daawoon na gis ay rakku kii sax Tapha Tine di saaga Boy Niang, ñoom mbay guy gi, xam nga loolu yëpp jaru ko. Bu paasee dañoo war a nekk benn, parce que boo seetee am na Balla Gaye lu mu wax, nee na Boy Niang bu combat bi paasee ku nekk na seeti waajuru moromam. Loolu dafa neex, loolu dafa neex. Mais Tapha Tine lu mu def rafetlu ma ko, rafetlu ma taxaw si télé di xarab sa morom adversaire te bëre ngeen ba pare. Na wax lu rafet combat bi, na wax comme na analyser combat bi diggante Balla Gaye ak Boy Niang. Waaw, lu muy xarabee Boy Niang te kii taf Balla Gaye def ko xam nga ñaata seconde la ko daan.
Mais ba tey ci biir loolu moom li mu wax moo ne dafa ne boobu léegi da ngeen di insisté ci combat Boy Niang ak Tapha Tine, Tapha Tine daanu ko. Parce que combat bi mu amee Tapha Tine nee na moom ci digg géew bi la toll, dégg li papaam di wax ak coach som yëpp ak li ñu doon wax ca signature ba.
Mais loolu si làmb la bokk. Parce que man bi may bu rek rakam dafa njaaytin papam dafa ñëwoon si làmb ji, te bu mu koy conseillé man dama doon dégg lu muy wax, te taxul làmb ji dafa jéem a jox ko cëram dem nuyu leen. Làmb loolu si làmb la bokk, mais bu mu dégg ne papam wax na li papam tolluwaayam la wax si doomam. Bu nekkoon Tapha Tine nan être place su Boy Niang ba xam bu ko papam doon wax, Boy Niang du mos a changer benn stratégie wax ko lu ñaaw yu mel noonu. Kon gars yi dañoo war a defaraat toogaay yi seen mbër yu mag yi, mbër yu mag yi nañ defaraat waxtaan bi, defaraat communication yi nga xam ne ñun si ñoom la ñuy roy, lu ñuy def fa la ñuy jaar.
Macha Allah.
Boo gisee mbër bu fi tuus, mbër yu ndaw yi bu ñu ñëwee tuus boobu la ñuy jël. Kon lu ñu communiquer rek ñun bu ñu ñëwee si loolu la ñuy jaar. Kon nañu defaraat wax ji ak nekkin bi ak comportement yi. Fii ñu parce que bu ñu waxoon ne état convoqué na mbër yu mag yi, Tapha Tine du fi des, Boy Niang du fi des, Balla Gaye du fi des, Gris du fi des, keneen ak keneen du fi des. Ñun ñi ñooy toog di leen xaar ñu andi information ñu jaar si loolu. Kon nag wax ji dafa war a rafet, jëfiñ bi rafet aussi. Loolu laa amoon lu ma siy wax waaw.
Macha Allah, yaakaar naa séeréer bi mi ngi commencé dégg olof de. Mais Mbagnick, entraînement yi nan ngeen ko passé? Ndax sa mbër yor na loo xamante bi nii dal na sa xel, sedd na sa xol, wóolu nga ko ba bu dee bëree doo def doo suyee film ak affaire yooyu?
Non, man instant bi sax nii laa gën a am confiance ne combat yi passé préparation yi. Non, parce que dama ko gis rek kontaan quoi, dama xam ne sa waay combat bi teg na ko si yoon, bëggal na ko boppam. Xam nga nit ki looy def rek gën koo bëgg nit ñi quoi. Sam papa daf ma daan wax ne si li nga nekk bul xaar ñu fekk la si, gën koo bëgg ñi lay siy fekk si. Comprendre te dama gis ne Boy Niang dafa gën a bëgg nit ñi combat bi. Te man nag maa ngi koy ñaan, man awma lu ma siy wax lu bëri parce que xam naa ne moom pare na fi instant yi wax amatul.
Pare na te jël na responsabilité boppam. Te maa ngi koy ñaanal Yàlla responsabilité yi muy jël mu dogal ko ba si combat ba. Parce que dama doon wax, dama waxoon ne parce que xam nga yaa ma ko laajoon, xaw ma daal, ma ne la Boy Niang lenn laa koy ñaan si combat bi, doole ak souplesse, te loolu yëpp gis naa ko si moom. Kon sama xel dal na, voilà, kon sama xel dal na, waaw.
Fii lañ ko waxee woon. Mais jàkkaarloog Balla Gaye, stratégie bi Boy Niang di bëre ak bi Balla Gaye di bëre, est-ce que méngoo na?
Non, méngoo na parce que Balla Gaye pied bu muy bëree sax ñun suñu loolu suñu fort la.
Gauche.
Xanaa mu ñëw ba si làmb te bu changé da sawaay da koy daan. Na teg làmb, na teg tànk bu muy yàgg di teg rek làmb ji teel a jeex.
Non, Balla Gaye du sensé tànk.
Voilà, kon baax na. Te lu mu doon bëree gars yi, ah, at bi pip mu meb la ñëw na ko def, na ko def te Boy Niang da koy dóor mu toog.
Agressé. Déet waay, door mu toog moom ëpp na ci combat yu mag yi, loolu moom bëgguma ko moom.
Ah, baax na. Droite la koy jam de. Na laaj Garga Mbossé, droite la koy jam mu toog de. Baax na.
Non, door mu daanu ëpp na.
Baax na. Ah, man de dóor mu daanu bu dee lu muy bëre lay bëre, Boy Niang da koy dóor mu daanu.
Bu changé wu li muy bëre.
Wallahi azim, Boy Niang da koy dóor mu daanu.
Mbañik na ku nekk daan, mais door mu daanu moom ëpp na moom.
Baax na, baax na. Maa ngi gis gars yi naan tamit ay arrière arrière si làmb la bokk. Boy Niang tey ku arrière doo xam foo jaar sa morom. Yaa may dégg, parce que làmb foog ngay doxee latéral, doxee gauche. Mosoo gis arbitre buy siffler ñaari mbër taxaw, kenn tegul tànk, mosul am, mosul ne. Kenn kenn foog mu déplacé doxee latéral wala nga doxee arrière pour xool foo jaar sa morom. Voilà, bu runkum dajeen amee nag, foofu la ñu xamee ku mën ci bëre wala ku mën ci xeex. Waaw.
Ok, mais stratégie arrière, est-ce que mooy daan Balla Gaye 2?
Non, même bu dul stratégie arrière sax, Boy Niang, Balla Gaye, Boy Niang, Boy Niang, Balla Gaye da daan arrière Gris Bordeaux, da ko daan arrière arrièreal Bombardier.
Ak déplacement latéral.
Kon loolu si làmb la bokk, parce que dañoo ne Balla mosul arrièreal mbër, teg daa arrièreal Bombardier, arrièreal Gris Bordeaux, même Tapha Tine bu mu daan sax teggil na ko tànk.
Baboy.
Waaw, ak Baboy, xoolal loolu, Baboy arbitre daa sifflé mu dox si kawam, mu arrière, mu arrière. Loolu si làmb la, parce que dafa arrière ba xoo bu mu dellu si waatee dafa ne kii fii laa koy jaar, parce que arrière naa ba xool tànk bu mu jiital ak tànk bi mujjee. Noonu la ko def. Làmb loolu la rek. Waaw, arrière bi lépp stratégie la pour gis sa buntu wala woon sa morom ne dama laa ragal, ay affaires yooyu, ainsi de suite.
Te amoon.
Voilà, loolu.
Am njaay joxal jóob bu ci amee.
Waaw kese. Non, non, man moom làmb, non, làmb ji moom lenn laa si ñaan rek, ñu teel a jàppante quoi, ñu teel a jàppante gan ji daan ko.
Dóoral ma dóor. Waaw. Bëgg nga lool.
Billaahi, loolu laa gën a wóolu sax dóorante bi.
Laa ilaha illallah.
Non, damaa xam qualité Boy Niang lu muy bëre. Xam nga nit ki Balla Gaye mënu ma wax si ay qualité am, parce que Boy Niang maamu dañuy contact guddeeg bëccëg. Waaw, man xam naa moom bu jàppee mbër, muy jàppante mbër si ngemb, ah, xam naa lu muy def, comprendre nga.
Waaw. Li muy def.
Te man bëreeg Balla Gaye comme dama koo jekku si Boy Niang quoi, dafa jekku si Boy Niang, comme méb yooyu muy def gauche et droite, affaire yooyu méb laaw, loolu bu ko defee Boy Niang da koy door mu toog. Wallahi azim.
Bàyyil door mu daanu nag, door mu daanu moom loolu ëpp na ci grand combat.
Ah, baax na. Ah, baax na, baax na.
Ok, mais yow bi nga doon parce que fan yi passé gis nañ seeni photo yu ngeen doon contact, affaire yooyu noonu, bi nga jàppanteeg Boy Niang lan nga yëg ci moom?
Non, force tranquille, doole bu mu sik ak souplex. Li ma la doon wax, li ma la waxoon rek si sama interview bale, li ma ko doon ñaan yëpp complété na si moom. Bu dee doole gis naa ko si moom, bu dee gaaw, souplex yëpp mu ngi si moom, waaw.
Kon combat bi yaakaaroo ay mi-temps yooyu noonu?
Non, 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 mun naa am bu mu amee mi-temps sax sa waay munul jeexal, parce que xam naa ne moom liggéey na bu liggéey bu wóor, contact na ba doyal. Contact bi mu contact ni mosuma koo gis si combat am. Waaw, ak entraînement yi mu entraîné ni mosuma ko gis si entraînement am. Kon tey nag mooy li ma la wax, engagement yi muy jël nii, Yàlla na continuer ba dimanche, ba lundi sax, incha allah.
Macha Allah, yaakaar naa ne foofu la ñuy duggee ci ay potentiel adversaire am. Yaakaar naa ne nag fi nii fan yi yaa ngi def ay performance ci biir làmb wala année yi ñu génn. Ginnaaw bi nga daanee Salba, daan ki nga xamante bi ni mooy Brise de Mer, daan ki nga xamante bi ni mooy Ndiaye Tine, daan ki nga xam mooy Balla Doole aussi, daan Maxi Crazy dóor ko mu daanu, daan Pape Yekini aussi tamit, waaye daan xale bi nga xamante bi ni ki nga mujjee daan ndaanaan la koo xamante bi nii kenn mënu koo jàpp daan ko ci ay 20 secondes. Yéen ñaar ngeen bëre ba bëre feeñ, ngeen xeex ba xeex feeñ, nga jàpp daan ko muy caat bu Waalo. Nga am benn défaite ci làmb, Eumeu Sène Junior daan la. Ma juumul 9 combats nga am, am ci 8 victoire, am ci benn défaite. Palmarès bu nice, fan nga jëm?
Non, instant yi moom man moom li ma la wax rek, mbër yi fi nekk ah te amuñu combat bëri nañu fi. Gris 2.
Tuugee waay.
Déggoo li ma la de, Gris 2 bu faas boobu moo wax loolu. Gris 2 amul combat te moo faxas sama mag yi yëpp, moo daan kii Auguste, non Auguste, Auguste Mbagnick Sène moo ko daan.
Laay Njaay. Auguste. Waaw. Waaw.
Daan Ablaye Ndiaye sama frère, daan Pakala.
Waaw. Waaw.
Kon léegi na ñëw.
Xaw na leen a gaañ de.
Bu dee puusante lay doon, na ñëw ma génne ko par avertissement, xam naa loolu rek lay def.
Puusante Gris di daan nga naan puusante.
Fu ku mu daan?
Ah, Ablaye Ndiaye moom da koo daan.
Non, Ablaye dafa puus.
Contre Kele.
Daa puus Ablaye Ndiaye.
Daan Auguste.
Non.
Daan Alam daan.
Yo.
Daan Cartouche.
Na ñëw daal, maa moom ñu bëre.
Daan jaagar jaagar.
Làmb rek la, làmb rek la. Dama koy zongale ni ko Reug Reug def laa koy def, dama koy zongale.
Ah, yow dof, est-ce que attan nga Gris 2?
Lu ma gis ni bu leen jaawale yaram, yaram bu leen koy jaawale ak doole ak ponkal. Gis ni kii ndox kese la.
Ba sa caaxaan yi.
Lu leer laa lay wax. Comme kii fils de Balla daw na ma ba jëli doomu daangu, nee na foofu la gën a yombee. Na ñëw na kii sa waay ñëw jël ma. Buñ ma jëlul léegi day gën a metti de.
Man kay li ma jaaxal, loo ñemee ci Gris 2 nga xam ne kenn sawaru ci mbojam.
Wallahi azim laa la waatale, ñooy sama adversaire. Xam nga ñi ñu may jox nii Caatu Waalo pay maa ngi koy minimiser wu ma ko. Mais tey lamb kiiwu ma ak moom. Yaa may dégg, lamb kiiwu ma ak moom. C'est que sama défaite bi ma am si Eumeu Sène Junior moo ma dugal si moom xëy na. Mais bu dee sama cadre lamb kese ak li ma def, am ay mbër a ngi fi. Laa defuñu lu ma fi def. Combat yi mu fi teg la te ñu ngi nii di bëre si ay ñu leen di jox kii Mama Lamine bu lam sax maa ko ëpp ay combat. Fuuf fuuf, maa ko ëpp ay combat.
Yem rek 10 combats lam nga am 9.
Non, déggoo ma, mais bu dee maa ko gën a rafet palmarès, parce que li ma def si mbapat, ah, moom defu ko. Bu ñu waxee cadre lamb kese, li ma def si mbapat defu ko. Combat yi ma am, combat choc yi ma am amu yi ma am amu ko.
Mama dof la de.
Non, Mama du dof.
Baax na rek.
Mama moom bu paree contre kii donc kii double moteur. Ku si pare man na sampal naa ko. Kii Diène Kaïré amul combat, nañ ma ko jox.
Wàññil niveau bi tuuti nag.
Barke alquranu kay ndogo li ma la ñooy sama adversaire potentiel laa la wax de. Buñ ma bu ñu waxee règlement lamb rek, ah, tey bu ñu monté combat man ak Caatu Waalo, maa ngi koy nuyu au passage oncle. Gars yi yëpp a xam ne lii du combat, jaaduwul sax, jaaduwul. Man bi ma simee ko stade ba taxaw nii laaya booy bi mën na ma seede moom, ma ne kii laay bëre, mu ne ma ne kii gars yi xam nga rek, billahi sama xol dafa tàng ndax xam naa ne kii lii du combat.
Mais bi ngeen bëree xam nga ne yombul.
Non, noonu laa mën a bëree ndax dama yeewu, parce que su ma neexoon ma jàpp ko daan ko si lu gaaw. Mais boo jógee si defet daa am loo xam ne da nga koy moytu. Mais Caat, wallahi azim, bu ma ko bëggoon a saax saaxee wala ma humilier ko ma def ko. Mais daa am lu bëri lu ma yee si làmb sama combat maak Eumeu Sène Junior, maa ngi koy nuyu au passage. Xoolal, wallahi azim, loolu kese moo tax combat bi xaw a diire nii sax, ma ànd ak sama staff ñu wax ma. Mais làmb mosuñu ma see conseil ba ma déglu. Perte ko da daan wax ne calme bu leen ko conseil. Xam nga kan la bàyyiloo sama combat man ak Ndiaye Tine, parce que bu ñu nekkoon école, bu ñu sotoo une deux gauche droite, boo xàcceeku bu zambala xàcceeku rek ma daw wala ma daanu si ay tànkam. Mu ne ma yow la ñuy yóbbu stade ngay def lii affaire yooyu quoi, gars yi di ma reetaan. Mais bu arbitre sifflé mu ne ma calme, combat bi nii ak nii. Ma ne ko père, ma ne ko kii dama koy daan te dinaa xeex ak moom. Mu ne ma looy xeex, santuñ la xeex nii ak nii affaire yooyu. Ma ne ko non, bàyyi rek ma xeex. Mais bu arbitre sifflé dañoo xeex man ak Ndiaye Tine ba bi ñu jàppatee seen naa ko mu ree, ma xam ne ki dafa kontaan.
Macha Allah.
Xam nga rek moo tax ma ne la làmb ñi may jox nii du sama adversaire. Parce que bi ma jógee si Ndiaye Tine waroon naa gën a yokk niveau boobu, mais tey xëy na Yàlla moo dogal lool, mais bu jotee dina yomb. Mais dama bëgg adversaire yi ñu xam ne ñun ñoo mën a mayante xaalis, nañ ñëw ni ñu bëre. Fii làmb amul ay fii munoo di jël ay booy yi booy yi booy ba am xaalis, wala di jël booy yi booy ba jël roi des arènes, wala ngay jël ancien yi ba jël roi des arènes. Loolu mënta ne. Di nga am palmarès moom, daan naa diw, daan naa diw, mais pour nga jot niveau bi nga jot, foog nga jël poids lourd yi mbokkanteeg ñoom, ndax boo demee si kaw mu yomb si yow.
Macha Allah. Léegi yow ay njaay kii nu mu tuddati, kii nga fi wax, Diène Kaïré nga fi wax ak Gris 2.
Diène Kaïré Gris 2.
May ma ñëw man, est-ce que du ma la jox adversaire? Parce que ñii nga wax moom xam naa ne mooy loolu.
Acca, jox ma adversaire.
Léegi bu ma la dugalaatoon Géejawaay, jox la mbaytin bu Mor Fadam, wala ma wàcce la Bawol, defal nànk rek man maay waxee wala.
Non, dama lay wax foofu moom mbaytin, barke alquranu kari, mbaytin moo gën a tapet si mbëri mbay.
Bul wax loolu mbaytin.
Déggoo li ma mbaytin boo Woo ko téléphone nii nga ne ko avance Calme Ndour ngi nii si télé bi di la naan yow xanaa bëggoo sama promoteur.
Mor Fadam.
Woo na ko fii direct toog ak man ne ko yaa Calme Ndour, mu ne yow xanaa da nga ma bëgg a suuxal, moo ko wax. Kooku tapet la.
Ah, man de xamee ma ko ragal.
Bu ko andi fii, kooku tapet la. Mbay guy gi moom, kii mbaytin moom tapet la, mbay guy gi tapet la, ñoo ñëpp jot naa seen i vocal.
Baal mbay guy gi, mbay guy gi moom di nga ko bàyyi moom. Mbay moom faaw nga bàyyi.
Non, mbay guy gi kooku moom sax bugguma ko sax.
Mais léegi yow ba tey des nga Bawol. Bour Sine mi nga fa.
Déggoo Ñooñu bawol yi, boo mbëru bawol yi boog rek ñemewuñ ma.
Dof bi.
Kéwél jox nañ ko ma sa avance mu bañ. Boursine bu mu jógee, bu mu daanoo contre kii, am na benn combat bu mu
Eumeu Sène Junior.
Non, bi ma daanoo contre Eumeu Sène Junior, bi ko Mama Lamine daanee, jox nañ ma ko mu bañ.
Waaw.
Lii moom maa la koy seedal, du ragal de.
Si plateau lañ ko woowee de, mu ñu invité ko plateau 2STV, ñu woo ko directement ne ko yàkkal mu Ndour, mu ne hey, xanaa dégg ma bugg a suuxal, da nga bugg a réeral sama lam. Loolu la wax. Lii la ko
Yow koo xam ne ragalul général Malika, ragalul Eumeu Sène Junior, ragalul Fils de Balla, lu muy ragal si yow?
non bokkuñu. Déggoo li ma la, bokkuñu. Ñooñu yëpp bokkuñu ñooñu. Ay ñu muy wax gis nga, maa ngi nuyu général au passage.
Ah
Li général am si moom, wallahi bu ma ko amoon libéré naa gars yi bu yàgg.
ah.
Lamb man dama koo mën. Wallahi azim dama koo mën, dama mën a bëre, mën a xeex. Ki lu ma gis muy bëre nii, ah, dama koy dóor sax mu toog, dama koy dóor mu wàcc.
Buur si ne du tapet buur.
Du tapet, xam naa moo tax ma ne la maak moom combat jànk la sax.
Ah boobu moom neex na, neex na de.
Combat bu neex la, comme du teggi tànk te dafa ñeme xeex, mën na bëre.
Ah waaw.
Te loolu lay wax, te gis naa ne mënul bëre, mais nee na mën na bëre, nañ ko nangul loolu. Bour Sine boo ko yeewoon tey ne ko avance su Calme Ndour, mu ne hey déedéet waaye bul ma ko jox. Waaye
En tout cas yëpp nga sama mbokk bool bool. Li ma lay laajaat léegi mooy am na beneen booy bu nekk parcelle, ma juumul am na 9 kaw xaw ma 10 kaw, loo wax ci moom?
kan la si?
Blindé.
Non, Belende moom baax na.
Ah Blindé.
Non non non, baax na. Ñooñu kooku bokkuñu yoonu làmb, bokkuñu yoonu làmb. Man li ma lay wax ni ñooy sama adversaire.
Nga dem Fass, Baara Ndiaye général.
Baara Ndiaye ñu bokk nañ plateau, ñu jox ko mu ne hey déedéet.
Man moom say adversaire rek laa lay wax.
Kooku déggoo li ma, Baara Ndiaye bokk nañ benn plateau, promoteur woote direct ne yaa Calme Ndour, mu ne non non bëreewu ma.
Kon te nga bàyyi plateau yi, comme plateau boo dem lamb ba yàqu. Ah
Man li ma la wax daal, ah, Diène Kaïré na ñëw ñu bëre.
Jéen moom di ko bàyyi moom.
Diène kii boole nañu Coins, daan naa Coins Bargny, yéen ko ba ci kaw dóor ko si suuf.
Loolu ay mbapat waay, baal mbapat ak arène.
Ah déedéet, ah déedéet, Coins boole nañu mbapat lan.
Baal si caaxaan yi. Yow jéen léegi mu buux la rakam bi kii mbañik, léegi mu buux la mbañik.
Non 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 non, Mbañik non, Mbañik man Mbañik de gis naa ko stade fii la may yem.
Loolu day dara caat fu mu la yëm.
Booy bi ne ko waaye caa lan non Diène dama ko gi Mbañik dama koy rey de, yii dama koy rey. Rusee naa ko sama tur bi sax, ko dama koy rey de. Bàyyi li ma jox booy dinaa si gaañ ki nit de. Baax na.
Boo fi gaañee nit ñu yóbbu la police.
Barke alquraanu karim dinaa si gaañ nit.
Ah may da ngaa dof.
Bu censé année daal Diène Kaïré, ah Gris bo Gris 2, ah man pare naa.
Revanche bi nag. Waaw revanche bi nag ki nga daanoon.
Ban revanche? Ndiaye Tine non, Ndiaye ñemewu ma.
Waaw yow kese ko daan, yow kese kese.
Mais woo nañ ko fi ne ko revanche yaa Calme Ndour, mu ne ma noono, mu ne noono bëreewul.
Ah de nit kay moom doo ko yore revanche muy bañ moom.
Non bañ na moom, nee na bëreewul, nee na bëreewul. Kooku xam na, kooku xam na, kooku maa ngi moom bëre nañ fi ba magam taseeg man ne ma su ma xamoon ne sama rak bi yow lay bëre du la jël, parce que man dama la parce que daf ma seetaan.
Kon
Fekk nañ si benn làmb Toubacouta, moom la ñu invité woon si làmb jooju. Làmb jooju bu ma juumul maa jëloon poids léger yi, maa jëloon poids léger yi foofu, xam nga rek. Mais nee na ma bu ma la xamoon ne Ndiaye yow lay bëreel du ma la doo bëreeg moom.
macha allah, macha allah, am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw. Non man li may wax daal ma tàggatoo ma de booy dañ.
Da ngaa bëgg combat for force.
Billaahi.
Kon dafa yeboo nga wax ak Gaston.
Père Gaston Makan laay waxal.
Ah
Makan sama xaritu grand la kii, maa ngi koy nuyu au passage, Yann Bass.
yan baas mel borom kaaw cey yan baas,
Yann Bass waaw. Billahi Yann Bass sama grand la, sama xarit la, te xaritu Makan la. Makan dama bëgg nga jox ma booy yi. Waaw, Gris 2.
yan baas ay jënd billet yi.
Waaw non déggoo ma, Yann Bass, ñoom Karim Sène suñu maire bi, député bi, ñoom ñëpp, ñoom Mactar Ba, ñoo ñuy xam nga, ñoom Kéba Kanté, ñoom Alain, ah ñoom Jimbo, ah ñoom sama père grand Ablaye Diop, waaw Jowrin, xam nga rek maa ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax.
Ala jimbo rent DK magan kay dégg na ñi nga wax.
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage, xam nga rek sama voyage bi moom lépp la woon, te maa ngi koy ñaanal Yàlla nag, Yàlla may ko gudd fan ak wér, xam nga, xam ne nit ku baax la. Waaw, te Makan nag maa ngi lay wax benn affaire ne ko combat yi Gris 2 boo may jox combat Gris 2, Diène Kaïré, ah Mama Lamine double moteur, ku si pare man Calme Ndour pare naa.
Waaw
Boursine bu Bawol bu buggee mu may ko chance parce que si doo defet la toog.
déedéet, ci benn defet la jógee.
Non kan si
Parce que Eumeu Sène Junior da koo daan ba mu jógee foofu dafa daan ngeer bu sab daan Saalum Saalum doog a bëree.
non Saalum ñooñu ay bàyyi ay Saalum Saalum, bàyyi mbër yu yàgg yooyu, bàyyi mbër yu yàgg yooyu. Gis nga Bawol, ah ma wax la leen laa la de, ba si Tapha Tine sax kenn ñemewu ma foofu.
Non yow ba si caaxaan yi.
Ah baax na, boobu ma ay ngir kii de Bawol booy ñemewuñ ma.
Benn mbër nga fa daan bëgg ñëpp ragal la, loolu day mën a.
Depuis boobu nag bi ma def Njaay Tine ba léegi kenn ñemewutuma foofu.
Te 2018 nga ko daan xaw ma.
Ah mooy loolu, ay booy fii ay gargado ñooñu ñëpp proposé nañ ma fii, ku nekk di wax ay daadaa nañ ñëw ñu bëre, ñu ñëpp ay même catégorie lañ. Bu ñu boole woon kalaaf wallahi la nga xam ne booy du ma seen morom.
Kalaafu njool,
Nga xam ne déggoo li ma la, nga xam ne booy yëpp du ma seen morom.
kalaafu géant cey loolu.
Mais nag maa ngi sant Yàlla bu baax. Waaw, di leen baalu ak nag ñi ma tudd seen tur Ak li ma si wax yëpp, waa làmb la quoi.
Non, làmb la rek, li neexal làmb quoi.
Waaw, ñu ñëpp a far. Waaw, mais dama bëgg rek ñu ñëw bëree ñu ñëpp, xam nga. Di nuyu nag sama xarit bi Mbay ak Fallou, sama doomu ndey bi, sama xarit bi, xam ne chaque jour daf may wàcceel kaamil.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla yàq xam-xam bi, yokk mënin bi, place bi nekk ay place yi place ah.
Amiin barke borom.
Waaw, di nuyu nag sama copain bi Kormari. Waaw, yow nag moom laa koy jox quoi, nga joxal ma ko combat Kormari. Waaw, dafa war a bëre, bëre na daaw.
Incha Allah.
Moo kii fils de Bambali, moo daan fils de Bambali.
Ok. Ok.
Waaw, di nuyu nag ñi may jàppale ñëpp. Waa, di kontaan si ñoom. Waa, di leen ñaan lu gën a yokku ñaan yi, xam nga, waa île bi yëpp, waa arrondissement Fimela, région de Fatick yëpp. Waa, di jaale nag suñu benn grand bu gaañoo Espagne, Edu. Waa, papa Edu bu Ñoojoor, Ñoojoor la dëkk. Waaw, Espagne la gaañoo, mais koor gi démb la agsi. Maa ngi koy jaale ñëpp, waa Ñoojoor ñëpp.
Ko gis naa sama jabar di ko estati.
Billaahi, maa ngi koy jaale waa Ñoojoor ñëpp. Waaw, xam ne am nañ nakar bi, ñu ngi leen di bokk ak ñoom, ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Yanku, ñoom Omar Jalang, parce que voilà, ñoom Xadaf yëpp, parce que suñu grand la woon, parce que dafa bokkoon sama fan si club.
Ñoom Xadaafi.
Waaw, di daan def lu cotisation mosu koo raté, te gars yi bu ñu daan cotiser 100 francs, 200 lay cotiser, bu ñu daan cotiser 5000, 10 000 lay cotiser. Kon kooku nag dañ koy ñaanal Yàlla, lépp lu ñu def si ñun, Yàlla fayee ko ko arjana firdawsi si barke Cheikh Sadou Abi.
Macha Allah.
Waaw, di nuyu nag sama benn xarit koo xamante ne daf ma bëggal boppam, muy Ziza Sob, Ziza borom mbaaw, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di ko ñaanal, di nuyu yaayam tamit, xam nga, bàyyi ma kenn ak famille bi yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Macha Allah.
Di nuyu sama booy nekk Espagne, ñoom Jibi, Adama Sané, xam nga, ñoom Mario Mbay, Moussa, Pape El Hadj ak Ndig Fall, ñëpp maa ngi lay nuyu bu baax. Sama ménager Mata Ndiaye nag, bandi bi, maa lay béggee bu baax nag, taalibe Seex bi.
Jërëjëf. Taalibe Seex, nit ku baax.
Combat yi nag na ñëw, Matar, bàyyi sey ngay def. Waaw, di xaar nag dimanche, ah, boo ñaa door waa ji mu këpp.
Dina ko ñëw. Jërëjëf. Macha Allah, mbokk yi mi ngi noonu di nuyu Sëñ Fallou Maraxib, nit ku baax, suma xarit, suma waay, maa ngi koy bégee di ko jox wàccu waayam bu baax a baax a baax, di nuyu waa Touba yëpp aussi tamit, di nuyu ñi nga xamante bi nii ñooy waa kër Cheikh Aliou Diouf Lambaye. Yaakaar naa ne mois de janvier bi incha Allah ci la ñuy def màggal bu rëy a rëy, cant Serigne Aliou Diouf Lambaye. Macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal ñu def ko ay édition édition, barke borom Touba.
Waaw, di nuyu nag sama grand Maurice, ah, Maurice borom Kër Mbay Fall, di sama grand bu baax. Waaw, depuis mu jógee sama combat ba léegi, su sama combat bu taxawee ba léegi, moo ma jox moto, moo ma abonné salle, moo may abonné reer.
Macha Allah. Baye Maurice waaye.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax nag, di sama grand bu baax, di sama jantal grand. Di nuyu nag sama xarit, sama mbër Sadio, ah, Sadio, maa ngi lay béggee bu baax, ak ñoom Yaxu Baye Fallu Kalmundur, borom Kër Mbay Fall, ah, Kër Mbay Fall yëpp maa lay nuyu bu baax a baax. Jaajëf waay.
Mbokk, noonu la demee, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.
Xalaa mandir bàjj xalaa xalaa doo fi jaar. Ah mbokk yi, yàgg ngeen a dégg loolu. Kii kan la? Ñu ne Boy Niang 2. Mu ne dafa war a jaar yéeg au sommet. Ñu ne ko fooy jaar? Mu ne ci kaw Balla Gaye 2. Ñu ne ko ah Boy Niang, ndax xam nga li ngay wax? Ma seen ne ko Boy Niang, Balla Gaye 2 ay caaxaan daanu ko de, foo daanu ko de, tactique ko koy daan, doole koy daan, xelo koy daan. Balla Gaye 2 ne teg ne ko Boy Niang bul ma laal. Boy Niang ne ko dama lay laal, laa lay wax nii.
Dama lay laal. Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Ma ne ah mbokk yi, le derby de la banlieue, Pikine Guédiawaye. Kokan la? Ñu ne doomi Double Less. Kokan la? Ñu ne ki yéegal lamb ci beneen niveau. Kokan la? Ñu ne Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, moo nar a daje ak doomi dogol ji de le 1er janvier. Balla Gaye 2, Boy Niang 2, à dimanche 1er janvier 2023 ca arène nationale. Drapeau bi nga xam ni moom la Gaston Mbengue jël ak Makan Mbengue ak Gaston Production ne dañ ci rendre hommage feu Thione Ballago Seck. Lamb ji nag daa am ku ko maye. Kookan la? Ñu ne sponsor bu mag bi. Kookan la? Ñu ne borom pari yu mag yi. Kookan la? Mu ne 1xBet. Ma ne ko 1xBet fa ñuy parier? Mu ne www.1xbet.sn. 1xBet moo leen koy offrir en direct ci benn chaîne de télévision. Ah, loolu moom ITV lay doon. La diaspora yéen a ngi koy seetaanee ci seen affiche.com. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma xale. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma ndaanaan bi. Cey Balla Gaye 2, xoolal ma bulldozer bi. Cey Balla Gaye 2, gaynde gaa ngi nii, ku yebu bàyyi ko xel. Kookan la? Boy Niang 2, xale baa ngi noonu.
Boy Niang 2 dooley bëre, Boy Niang 2 technique ay bëre, Boy Niang 2 xale bi dëkk Pikine, Pikine Géejawaay. Seen bés kañ la? Le 1er janvier. Lépp ci dal, lépp ci jàmm. Sénégal bi la ñuy xaar.
Dama lay laal.
Ça suffit, eh. Déedéet.
Déet.